Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñi ngi dénk suñu bopp te di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla ak jaamu Yàlla Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquranul Karim ne: eey yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, na ngeen ragal Yàlla te bu leen ko bokkaale ak kenn. Mbokk yi, àdduna si nga xam ne ci la nekk, ab jaaruwaay la woo xam ne dañ ciy jaar daal di jàll. Nekkut mukk ab dëkk boo xam ne dëkkub saxwaay la, waaye dëkk boo xam ne dañ fiy jaar daal di jàll. Mu am lu bari nag loo xam ne moo ñu fi war, ci loo xam ne moom lañ war a liggéey, war ko préparer ngir kër ga nga xam ne moom lañ jëm, te mooy yowmal qiyaama. Yowmal qiyaama jooju nag dafa am beneen barab bu ko jiitu, te mooy albarzaq, mooy ginnaaw bi ñu faatoo. Kenn ku ci nekk ci ñun war naa xool ndax am na lu mu préparé, ndax am na lu mu waajal ci kër googu nga xam ne moom lañ jëm. Ba tey jii suñu xëyoon ñu ne: ah, diw kat bàyyi ko na fi, ndax préparé na dara loo xam ne moom am na yaakaar gu mat sëkk ne fa mu jëm loolu mu fi bàyyi dana ko jariñ lool. Loolu kenn ku ci nekk da ko war di bàyyi xel ak di ko xalaat ak di ci bàyyi xel, di ko xool, di ci xisaab boppam, ndax lan la waajal fee nga xam ne fa la jëm. Ñaar ay waaj nag dafa am. Am na koo xam ne ak waajam da koo jëmale ci lu baax, ci loo xam ne ëllëg yomal qiyaama moom mooy tax Yàlla mën koo yërëm ci loolu, mën koo baal ci loolu, daal koy tabal aljanna. Am na waajtaay woo xam ne nag ki koy waajal moom da koy waajal ngir ànd ci ak suñu noon bu mag bi, te mooy Iblis. Yàlla ko Yàlla rëbb te Yàlla musal ñu ci ay pexeem. Ñu ci bari nag duñu bàyyi xel bu baax a baax jëmm jooju nga xam ne dara tax koo jóg lu dut jéem ñoo réeral, jéem ñoo sànk, jéem ñoo wàcciloo yoon bi nga xamee ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi nga xamee ne moom la ñu Yàlla xàllal, ne: wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uuh. Lii mooy sama yoon te mooy yoon wu jub kocc bi, na ngeen ko topp bu dee bëgg ngeen a tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Dunduk àdduna si nag dafa nekk dund soo xam ne dafa war a am jeexantal ci kiy dund ci àdduna. Képp koo xam ne mi ngi dund ci àdduna te amul benn jeexantal bu àdduna def ci moom ci jaamu Yàlla nag, ndax àdduna mën naa def ci doomu aadama beneen jeexantal bu bokkut ak jaamu Yàlla, te mooy topp bànneexu bakkan ak topp li nga xamee ne moom la seytaane bëgg, bañ a faale ak bañ a wuyu woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp Yàlla te wéetal ko moom dong te bañ koo bokkaale ak kenn, te gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonentam la, Yàlla ko yónni. Iblis loolu moo ko tax a jóg ngir fanqal ñu yoon woowu noonu. Suñu fexee nag ba Iblis moom ñu, ëpp ñu doole ba ñu jàdd ci yoon woowu nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim, suñu demee ëllëg yawmal qiyaama wala boog suñu demee ci bàmmeel yi, danoon ko rëcc lool. Xalaatal tey suñ la bettoon wala bokk ñuy la guddik tey jii waru laa fekk ci àdduna, fan la lay fekk? Ci bàmmeel yi. Su boobaa yow sa jëm bopp nga toog nga xalaat nga ne: man kat, est-ce que am naa lu ma préparé ngir fa ma jëm? Ndax kat ak faatu moom day bette, da ngay jekki-jekki rek mu daal di egsi. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala daf ko wax ci Alquran ne: laa ta'tiikum illa baxta. Ñaata nit nga fi gis ñu xëy dara jotu leen, dara dalu leen, nga teg jekki-jekki rek ñooy la diw kat wuy ji na boroomam, nga ne dem boobu de gaaw na, lan moo ko daloon? Ñooy la dara, fekk digam moo jot. Yàlla waxoon nag ci Alquran bu yàgg ne su dig ba jotee rek day daal di yegsi, dara du ko téye. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Su loola demee ba am nag, ndax préparé woon nga fi ab jëf, préparé woon nga fi ab jaamu Yàlla loo xam ne moo lay fekk ci sa bàmmeel bi nga xam ne moom ngay nekk?
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne doomu aadama bi su faatoo, ñetti mbir ñoo koy topp: waa këram, alalam ak xam-xamam. Waa këram dañuy dellu ca kër ga suñ ko dencee ba noppi. Alalam ca kër ga la koy bàyyi, doom yaa koy mujj séddoo. La mu jëfoon nag ci lu baax, moo xam xam-xam bu mu amoon la, wala bokk lu mu fi defoon la ngir nit ñi di ci mën a jariñu, lu baax loola dong moo koy mën a fekk ci bàmmeel bi mu nekk, ndax préparé woon na loolu. Ñu ci bari ci ñun dañuy préparé àdduna si ñu nekk rek, waajal kër dëkkuwaay bi ba mu rafet, waajal nekkin wi, duñu manqué dara ci alal, dundu dundu gu mën a nekk dundu gu neex. Waaye booba seytaane mi ngi ñuy nax, di ñu gëmloo ne kat faatooguñu, demaguñu, ñi ngi fi ba ci kanam. Su ko defee ñuy gën a xuus rek, di gën a nuur ci poñatiifu àdduna, tey fàtte bu àllaaxira. Te Yàlla borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ne ñu liggéey, waxut ñu liggéeyal àdduna, waaye dana ñu liggéeyal àllaaxira. Mu teg ci nag bu ñu fàtte cër bi ñu am ci àdduna. Cër bi ñu am ci àdduna nag mooy cër bi ñu war a liggéey ngir mën koo préparer ëllëg yawmal xiyaam bi nga xamee ne moom lañ jëm. Kon ndax danga fee war a nekk di góorgóorlu ak di sonn lool ci njaboot gi ak di sonn lool ci ndajalum alal mi, wala danga fee war a nekk ci sonn ci jéem a xam benn aaya wala benn xadiis wala benn waxi borom xam-xam boo xam ne la muy jàngale muy lu am solo loo xam ne dalay mën a jariñ fii ci àdduna, mën laa jariñ fële ci àllaaxira? Nekkin boobu kat, ku ci nekk ku ne yaa ngi ci yoon bi nga xamee ne moom mooy yoon bi nga xamee ne moom mooy yoon bi baax. Mbokkum jullit, prépareel fexe am loo bàyyi fii ci àdduna ngir ñu la koy mën a xoolee. Liñ lay mën a xoolee nag, bu mu nekk ay bàkkaar, bu mu nekk loo xam ne lu nit di xool di dar gémmiñam ne ay lii de su del suwaatoon tey xëy na du defaat lu mel ni, ndax fa mu nekk xam ne lii mu defee du ko jariñ. Ñaata nit ñooy génn àdduna, ñu leen di tegalaat seeni nataal, di leen di tegalaat seeni vidéo yoo xam ne yan ca doon def yu ñaawa ñaawa ñaaw, yoo xam ne ak mooy Yàlla képp la fees dell, ñu leen koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Ku ko xool ku ne, bàkkaar bi leen di fekk fa ñu nekk ci bàmmeel. Benn bàkkaar bu nit xool fekk yaa ko won yoon bi nga xamee ne moo tax mu xool bàkkaar boobu noonu, da ngay am ci bàkkaaru kemu moom li mu am. Niki noonu tamit bu dee tiyaaba nga fi bàyyi, bàyyi nga fi ab vidéo boo xam ne jàngale képp moo ko taxoon a jukk, wala nga bàyyi fi ab téere boo xam ne nit ñi danga ciy jariñoo, wala nga bàyyi fi ab teen boo xam ne danga koo gasoon, nit ñi di ci naan, di ci jariñoo, ñu ñaanal la ak ñu ñàkk laa ñaanal, tiyaaba dalay fekk fi nga nekk. Niki noonu tamit bàkkaar bi, ñu ñaan la Yàlla musal la ci ak ñàkk laa ñaanal Yàlla musal la ci, bàkkaar bi dalay fekk fi nga nekk. Kon ngal la defaral sa taxawaay, defar sa àdduna, xool sa doxalin naka lay demee, ak tamit ban yoon nga war a jaar, muy yoon boo xam ne soo demee ba génn fi da nga mën a bàyyi ab jeexintal boo xam ne ñi nga fi bàyyi ñu lay xool te di la bàyyi xel, danañ xam bu baax a baax a baax kii kat ci lu baax lii rek la nekkoon. Waaye kenn du ko xool kat ne ah, kii de Yàlla na ko Yàlla yërëm wala Yàlla na ko Yàlla defal nangam. Bàyyil bisi mu lay fàttali yu baax yi ngay def, waaye bu bàyyi mukk nit ñi di la ko fàttali, ndax nit ñi moom sooy dund dun la lijjanti ci yooyu. Waaye nag sa jaamu Yàlla yi ngay def ci bis yi, dee ko bàyyi xel, ngay natt sa bopp ci bis yi ngir ngay mën a fàttaliku baax a baax a baax ndax yow yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim wala nekkoo ci yoonu siraatal mustaqim. Say jéego yi ngay def, jéego yépp def ko ci tudd Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te bañ koo def ci leneen, bañ koo def ci caaxaan ak ci mboosóor ak ci dem ci barab yoo xam ne ay caaxaan képp fa fees dell, te barab jàngikaay yu nekk fi, barab wutukaay tiyaaba yi nekk fi, nga ne ko fi ñukk, bàyyi ko fi, dem seeti yeneen barab yoo xam ne mooy Yàlla képp la fees dell, ay bàkkaar la fees dell. Ah, soo faatoo ëllëg yomal xam ba dem ci sa borom, ah, ba tànk bi ne maa demoon ci barab sàngam, ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Ëllëg yawmal qiyaama cër yëpp dañuy seede. Tànk bi doon dox di dem ci lu baax, ëllëg yawmal qiyaama day seede ne kat maa demoon ci jàkka ja ci heure sàngam, ci bis sàngam, ci waxtu sàngam. Loo xëy ne kat maa joxe woon nangam, làmmiñ bi ne maa waxoon nangam ci lu baax. Ni ko doon tamit bu dee safaan ba noonu lay demee. Qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Ay nit faatu nañ te seeni jikko yu rafet, seeni jikko yu baax ñi ngi fi ba léegi di fi des, ñu koy tudd fu ñu toll, di leen fàttaliku, ak di leen bàyyi xel, di wax diw kat aka baaxoon, diw aka mënoon a joxe, diw aka mënoon a saraxe, diw aka mënoon a jaamu Yàlla, diw aka mënoon a dimbali ak mbokkam, diw aka mënoon a dox mbokk, diw aka mënoon a jàngal Quran, aka bari woon xam-xam. Yu baax yooyu nga xam ne moom la ñuy fàttali ay nit ñu baax yoo xam ne nekkoon nañ fi ba jóge fi, ñooñu seeni axlaaq ñi ngi fi ba léegi. Moo tax am na ñoo xam ne nag faatu nañ, waaye yooyu yëpp duñ ko am. Nit ñi dañ leen di fàtte, ndax lu bon la ngay def, ñu bari duñ ko bëgg di ko fàttaliku. Da ngay dem ba kenn dootu la tudd, kenn dootu la fàttaliku. Kan leen lay fàttaliku? Mooy lu bon su amee ñu gis sa vidéo, lan lay la ñuy soog a fàttaliku ne kat diw nekk nii la meloon. Waaye bu dul loolu dañ lay fàtte, doo am ku la ñaanal, doo am ku la fàttaliku, doo am ku la def dara. Waaye soo tegu woon nag ci yoonu siraatal mustaqim, xam-xam képp ñor la, jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ñor la, alquran dong di sa yitte, soo faatu ak lu mu yàgg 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 yàgg, nit ñi dañ lay fàttaliku, ndax loolu mooy li baax li nga xamee ne ñu ci bari ci doomu aadama yi dañuy xuus ngir mën a jariñoo ci loolu. Te loolu fu mu amee, sa xam-xam, sa jàngale day fekk fi nga xamee ne moom nga nekk. Nit nag am na lu mën a préparer boppam, lu mën a waajalee boppam ngir su faatoo njariñ la di fi mën a des ba keroog yowmal qiyaama di taxaw, tiyaaba di ko fekk ci bàmmeelam ba ëllëg yowmal qiyaama. Bis njëkk mooy mu xamlu, jéem a sàkku xam-xam, am xam-xam ba noppi di ko tasaare. Tasaare bi nag ci mboolem ana yëpp, ndax anam yëpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ballighu anni walaw aaya, jottali leen jële fi man donte benn aaya dong nga xam ne aaya bii kat lii la ci Yàlla wax, tanga koy jëfe, nga jottali ko say mbokk jullit. Loolu rek ab xam-xam la boo xam ne kooko day dem jox ko keneen, kooko dem jox ko keneen, keneen ku mu ko mënti jox, tiyaaba bu mu ci am rek, tiyaaba boobu day daal di fekk si ci sa bàmmeel ba ëllëg yowmal qiyaama di taxaw. Te Yàlla borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran: inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fi lkitab ulaika yal'anuhum allahu wa yal'anuhum allaa'inuun. Yàlla borom bi tabaraka wa taala xir lool ci jaam yi ngir ñuy mën a def ak jaamu Yàlla, ngir ñu mën a am tiyaaba, ba muy tëkku sax koo xam ne dafa am xam-xam ba noppi te du ko nangoo tasaare. Dafa am benn aaya bu mu xam, xam li muy tekki, xam njariñ li, xam ba noppi mu tegu ci yoon bi di ko jëfe, mu nay ne du joxe ci aaya boobu noonu. Yàlla nee na rëbb naa ku mel noonu. Kon Yàlla xër na lool ci yow nga fexe am benn aaya boo xam ne xamle nga ko, tiyaaba boobu di la mën a fekk ci sa bàmmeel ba keroog bis penc di taxaw. Kon ngal la loolu buñ ko xañ suñu bopp. Ñaareel ba, nga am doom joo xam ne doom ju baax la, mu lay ñaanal wala ñaanalu la. Yàlla dénk la njaboot, nga jël njaboot googu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, yóbbu leen ci daara yi ñu jàng alquranul karim, jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tënku nag ci yoonu siraatal mustaqim. Doom jooju noonu, saa su jàngalee ci la nga taxoon mu jàng ko, mooy alquran ja, saa su demee ci daara ja jàngale ko keneen, tiyaaba bu kooko am yow danga cay am. Kooko dem jàngal ko keneen, tiyaaba bu ca kooko am yow danga koy am ba keroog yowmal qiyaama di taxaw. Moo xam sa doom mi ngi toog di la ñaanal Yàlla, Yàlla di la jéggal, wala ñaanalu la Yàlla, mais mi ngi tegu ci yoon ba nga ko tegoon rek, loola rek tiyaaba bi day daal di ñëw di la fekk fi nga nekk, di la fekk fi nga nekk ba keroog ëllëg yowmal qiyaama. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Jaam moom amut lu dul li nga xamee ne moom la liggéey, Yàlla loolu rek la koy fay. Te dafa bokk ci waajur wi li muy liggéey mooy yar doomam, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Doomam jooju noonu di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal, wala muy tegu ci yoon bi nga xamee ne mooy yoonu siraatal mustaqim ba ëllëg yowmal qiyaama, njariñ li daal lay mën a fekk foofu. Ñetteel ba mooy nga tabax jàkka, wala nga def sa participation ci jàkka ji ñuy tabax. Moo xam ñaar dërëm nga ci joxe, moo xam da ngaa tànk ci ndox ma andi ngir ñu mën a roose bëri gi nga xam ne moom lañ doon defar, wala nga tànk ci ndox mi andi ngir ñu mën a tooyal ciment bi nga xamee ne moom lañ war a tooyal ngir mën a raax miir bi, wala nga joxe ci 10 dërëm, wala nga joxe ci million, wala nga joxe jàkka ji yépp sax, yàkki joxe benn dërëm yéene tolloo même tiyaaba. Ndax Yàlla borom bi tabaraka wa taala du fay lu dul yéene. Innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ki nga xamee ne dërëm la am, mu jóge fu sori ñëw ba agsi indi dërëm yooyu, day tegtaleen su amoon million mën naa indi million yooyu daat ko ciy def. Kon Yàlla du jël ki fay million di ko jox ñaari tiyaaba, di jël ki joxe dërëm di ko jox benn tiyaaba wala xaayu tiyaaba, déedéet. Ñoom ñaar ñëpp ñooy bokk tiyaaba. Bal sax ki joxe li gën a tuuti mën naa ëppale ki joxe li gën a bari, ndax ki gën a bari li mu joxe mën naa joxe ngir ne Nit ñi nan ma gis, man maa defarlu jàkka ji, maa ko tabaxlu, li ci gën a bari maa ko joxe, maa def nangam. Fu mu taxaw di ko wax, loola tiyaaba ja du ko mën a jariñ dara. Bu dee sax dana ci am tiyaaba, ndax loola day mujj daal di nekk li nga xam ne mooy ngistal. Kon ki joxe lu tuuti te nëbbu ko ngir bañ kenn gis ko, ndax mën a am kersa sax, bu mu am kersa ci digganteem ak boromam, na xam ne loolu mu joxe lu rëy la fi Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mën na ko cee tabaxal kër ca aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ñeenteel ba, nga def sa participation ci teen boo xam ne dañ koy gas, wala sax nga daal di gas lu teen bi yépp. Ndox mooma, doomu aadama bu si jariñoo pepp bu ne, tiyaaba gaca kaca jariñoo lam am, yow da nga daal di am tiyaaba boobu noonu. 100 nit suñ ñëwoon root ci ndox mi ci teen bi, suñ demee 100 nit yëpp, yow say tiyaaba dalay fekk foofu noonu ci 100 nit yooyu nga xam ne ñëw nañ daal di root ci teen boobu nga xam ne gas nga ko. Kon fal bidaaral bidaara wal musaaraa, nañuy njëkkante di rawante ci def loo xam ne lu baax la, ngir ñu ëllëg suñu demee bay génn àdduna bay faatu, ñu mën fee bàyyi loo xam ne lu ñu mën a jariñ la fii ci àdduna, loo xam ne tamit daf ñu mën a jariñ di ñu topp ci suñu bàmmeel ba ëllëg yawmal xiyaama di taxaw. Ndax bis booba kat, yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Dara mënu faa jariñ nit, dara mënu faa jariñ nit, du alal, du doom, du soxna, du lenn. Lenn dong mooy mën a jariñ nit foofa, mooy jëf ju baax boo xam ne moom xol bu sell boo xam ne andi woon na ko, jëf ju baax joo xam ne ànd na ak moom. Ndax ëllëg yawmal qiyaama nit ñi dañuy dawante. Yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Baay day daw doom, doom di daw baay, doom di daw yaay, yaay di daw doom, soxna di daw borom këram, borom këram di daw soxnaam. Kenn ku ci nekk sa bopp rek moo la ñor, kenn ñoru la. Saa suñ la gëmloo ne la ëllëg yawmal qiyaama nit mën naa taxaw ne la kat man maa la mën a jariñ nangam, sa jaamu woo Yàlla borom bi tabaraka wa taala, yaa ngi perte pertaange goo xam ne bala nga koo xam mooy nga faatu ba dem ci sa kanamu borom tabaraka wa taala. Da nga xam ne foofu kenn mënu faa jariñ kenn. Ba ci yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, suñu demee ci ñoom di sàkku ñu pour ñu ràmmuñu ngir Yàlla man ñoo atte, ndax taxawaay bu metti ak tàngoor bu metti, yonent yëpp dañuy dogal ngant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moo ci koo xam ne dana sujoot ñaan boroomam tabaraka wa taala ngir Yàlla mën a ñëw ràmmu ñaanam. Te loolu bokk na ci li ko may mooy Yàlla, mooy moom dane Yàlla sama ñaan gi ma war a ñaanal sama xeet dama koy denc ba ëllëg yawmal qiyaama ma soog koo ñaan. Kon nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla borom bi tabaraka wa taala ba nañoo dem ci suuf, ba ñoo dem tamit ëllëg yawmal qiyaama te duñ fa fekk dara loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.